Ayca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namm naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek saa su ne. Man nag daal di indeeti lu xaw a doy waar rek, mbokk internet bi nag, mu nekk ab histoire boo xamante ne si daal mbirim trahison la. Waaw, parce que ku ne nag xam nga ni que ci réew mi yàgg na fi nga jëflanteeg nit lu baax ba pare nag mu daal di lay war. Waaw, yàgg na fi nga jëflanteeg nit lu baax mu fayee la safaan, yàgg na fi. Kon mënees nañu que mbirim trahison la, surtout nag côté amoureux. Histoire bi nag, mbokk internet yi, xale bu góor bi nee na moom dafa yàgg xoslu ci àddunaam. Waaw, mu nekk nag nit boo xamante ne si ndeysaan dafa juddu fekkul lépp baax. Mu nekk nag di rampe, di xoslu ndeysaan, di xoslu, di jàngale, di xoslu, di jàngale ba Yàlla defal ko sutura, mu samp entreprise am, taxawal ko. Ku ne nag xam nga ni que ci àdduna taxawal entreprise nekk na lu gën a jafe, mën naa ni ci àdduna. En fait, taxawal la loo xamante ne si sa passion la, mu nekk sa business, nga di rampe ba di ko taxawal. Moom nag mu xoslu, jafandu ndeysaan. Nee na lu ne liggéey na ko ba mën a samp entreprise am. Nee na entreprise am jamono ji li muy fay ci ay doomi aadama moom, ci ay doomi sénégalais, nee na kenn mënu la wax ñaata la. Te nee na bu la waxoon fu mu jaar nga wedd ko ndeysaan. Nee na nag ci loolu, comme entreprise bi nag dafa bëri nit ñi nga xamante ne si ñoo fay liggéey, ñëpp du leen mën a xam. Amaana day xam ñi nga xamante ne si ñooy responsable des employés rek, mais ñëpp employés yëpp mënu leen a xam exactement, ndax entreprise bu mag la. Nee na benn jour nag ñuy def li nga xamante ne si mooy genre kii yooyu noonu, mooy chaque année buñ defee, boo liggéeyee at ba at bi jeex, da ngay def li nga xamante ne si mooy genre bilan yooyu noonu. Léegi nag yenn ci entreprise yi dañ koy def benn genre fête, mu nekk réunion bu mag boo xamante ne si employé ñëpp dañuy tase. Bu ko defee, bu fekkente ni liggéey bi macha Allah, ñu daal di leen di féliciter, am ay lu ñuy ay nomination ñuy joxe, ay corridor ak ay yooyu noonu, n'est-ce pas? J'espère que comprendre ngeen li may wax. Am na benn internet bu ni ma bàyyil n'est-ce pas, maa ngi jégalu, comprendre ngeen ma. Léegi nag waa ji nee na bi ñuy organiser année boobu noonu, loolu réunion bu mag boobu noonu pour mën a def bilan annuel bi, nee na moo am ci benn xale bu jigéen bu rafet boo xamante ne si mu ngi nekkoon ci biir employé. Nee na moom mu gis xale bu jigéen bi rek, affaire bi tappi ko àll yi ci saa si ndeysaan, mu am coup de foudre. Bi mu gisee xale bu jigéen bi nag, affaire bi travaillé ko, mu naan waa man xale bu jigéen bu rafetee nii nan la mën a nekkee ci entreprise bi te xaw ma ko. Nee na mu ni ax lii daal du ma ko yàq, naa approché xale bu jigéen bi. Nee na mu approché xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi bien sûr xam na ko, parce que DG bi ku ne di nga ko xam. Xale bu jigéen bi accueillante, naturel, au calme. Nee na ñu waxtaan, échanger ay affaires. Nee na après par la suite, bala ñoo takkalikoo, ku ne échanger nga numéro, ku ne dem continuer sa côté, def li nga xamante ne si mooy fête bi ba réunion bi jeex, ñëpp daal di tasaaroo. Bi ñu tasaaroowee nag, fekk na garde na contact xale bu jigéen bi, muy message anteeg moom, xale bu jigéen bi di message anteeg moom aussi tamit, expliquer ko histoire am, suñu famille lii, suñu famille laa, xam nga rek, voilà. Moom tamit xale bu jigéen moo am jaar-jaar bu metti ak fi nga xamante ne si wala ñi nga xamante ne si ñooy famille wam, bien sûr, parce que tamit dara xëyul xëy rek sotti. Léegi nag moom xale bu jigéen bi, au fil du temps muy waxtaan ak moom, moom ku góor gi nag mu xam ne que daal moom bëgg na xale bu góor bi. Nee na un mois lañ ci teg, mu ne xale bu jigéen: man daal du ma sañoon ñu def farata, parce que nag tànki caaxaan taxumaa jóg, man gis naa la, neex nga ma, doy nga ma, te mat nga ma seytaane, su ma sañoon ñu def farata, parce que depuis ma xam la sama xel du jug ci yow daal, fu ma toll yow lay xalaat, kon yow mi mat nga ma seytaane, su ma sañoon ma def la soxna, ma yónni say wayjur. Xale bu jigéen bi kontaan, parce que moom musul am jëkkër, musul sëy, kon bu sañoon aussi tamit, macha Allah, te moom aussi tamit patron bi soofu ko woon. Nee na xale bu jigéen bi ne ko waaw, mun nga yónnee suñu kër nga ñaan ma ñu may ma la. Moom nee na mu dem kër xale bu jigéen bi ànd ak ay kilifaam. Nee na ñu waxtaan, xale yi waa kër xale bu jigéen nekk famille bu modeste, maanaam ñoo xamante ne seen am-am demeewul noonu, mais nee na ñu nekk ñu diiñ, ñu am fulla, ñu am li nga xamante ne si ni nag mooy iman daal, mën naa koo wax noonu daal. Waaw, nee na ñu jullite, parce que accueillir nañu ko, wax nañ fa ay waxi kilifa ba pare it dañ ne ko laajuñu la dara. Nee na nag famille xale bu jigéen nee nañ ko laajuñu la dara, mais moom ci jëmam yëkkati na xaalis bu bare bare bari teral xale bu jigéen ba waa koñ ba yëpp yéemu. Nee na seen kër dañ doon woote ji, waa koñ naan ñëw leen xool li ñu indil diw, ñëw leen xool li ñu indil diw, mooy xale bu jigéen bi, ndax xale bu jigéen bu réglé di jànku ba ñu indil la dara, dañu koy daal di fësal. Nee na ci noonu ñu takk sëy bi. Bi ñu takkee sëy bi ba pare, Nee na mu teral ko, ñu def mariage bu mag a mag a mag. Nee na employé entreprise ba, nee na ay mbokki xale bu jigéen bi moom ay mbokkam, nee na ñëpp ñëw, ñëpp kontaan ci, ñu def mariage bu mag a mag boo xamante ne si ba jon Yàllaay tey nit ñi ñu ngi koy fàttaliku. Nee na bi ñu defee loolu ba pare, xale bu jigéen bi nag ak moom ñu dem dëkk ci appartement, parce que le temps que këram di pare, moom en fait ci appartement la dëkkoon. Këram mu yokk commencé woon en chantier, mais defu ci woon ful la, parce que daf doon wax ni que yàkkamtewul, gisagul ku mu bëgg ak yooyu. Te moom papaam ak yaayam dañoo gaañu, moom xale bu góor bi. Nee na mu yóbbu xale bu jigéen bi ci studio bi nga xamante ne si moom la amoon, muy appartement boo rafet boo xam ne moom moo ko moom, mu yóbbu ko fa. Nee na xale bu jigéen bi mu nekk ak moom, ñuy dund love story, ñuy dund ñoom ñaar di enjoy seen mbëggeel. Fu ñuy génn ñoom ñaar ñooy ànd, fu ñuy dem ñoom ñaar ñooy ànd. Bi ñu paree nag, période lune de miel bi jàll, mu reprendre ay activité wam. Xale bu jigéen moom ne du reprendre gum travail bi, dafay noppal ba ci kanam, mu bàyyi ko ci kër gi, di ko fa bàyyi. Léegi nag bi nga xamante ne si ni nag def nañ chantier bi, bu ko góor gi nag bi mu takkee ko jigéen gi rek, dafa accélérer li nga xamante ne si nag mooy travaux këram, parce que les moyens sont là, n'est-ce pas? Xaalis bi daje na, mu accélérer li nga xamante ne si ni nag mooy kër gi. Bi mu ko accéléré nag, ñu tabax ko ba muy waaj a yegg, mu des li nga xamante ne si mooy ay insérer ay bois, ay defar, je sais pas, lal ak yooyu. Mu am ku góor koo xamante ne si daf koo xamoon, muy ab menuisier, mu ko doon daajal quelquefois ay affaire. Mu xam ni que waajooju jàmbaar la, nit ko am fulla la, mu woo ko. Bi mu woowee menuisier bi ne ko dama lay jox li nga xamante ne si mooy sama chantier kër gi, menuisier bi kontaan ci loolu, parce que xam na ne que loolu xaalis bu bare bare la. Mu daal di kontaan. Léegi xale bu jigéen bi daal di koy wan modèlu lal bi nga xamante ne si moom la bëgg. Léegi nag dafa waroon pare bala ñuy toxu. Xale bu góor bi tamit def le nécessaire, menuisier bi, ba affaire yi pare. Ba pare aussi tamit affaire bi rafet, set. Mooy xam nga am na ñoo xamante ne si Yàlla da leen a baaxal, ñu mën seen métier. Nee na ñu def ci liggéey bu mucc ayib, liggéey bu set sax. Menuisier bi def loolu, xale bu jigéen bi kontaan ci menuisier bi ba yëkkati xaalis daal di ko koy dollil. Bi mu yëkkatee xaalis nag daal di ko koy dollil ba pare, ñu daal di jël ay lal yeeg yooyu noonu installé ca kër ga, ñoom ñu daal di dem toxu. Xale bu góor bi di chef d'entreprise bi daal di kontaan ci menuisier bi, ne ko yow de sa grand, dama bëgg a yëkkati xaalis bu bari jox la, bu ko defee nga daal di def sa atelier menuisier. Grand bi tamit kontaan, ne ko saa yi bi laay kontaan naa, mais man problème bi mooy su ma am comme boo ma joxee xaalis ba pare, fan laa koy def, ban atelier, fan laay nangoo def atelier, parce que location bi day métti ak yooyu. Léegi nag grand bi ne ko non, garaawul, mën nga koo def sama buntu kër fee neex, espace bi yëpp mën maa ko moom, bu la neexee nga samp fii nii, nga def fi sa mbaar wala nga ubbi fi sa, je sais pas, portail, bu ko defee nga def fi sa ay bois, nga samp sa menuisier, parce que yow mi mën nga liggéey te su ma la jàppalee di nga dem. Kooku gore ba bëgg a dee wax ko loolu, menuisier bi it daal di d'accord, kontaan, daal di jël li nga xamante ne si mooy affaire yi. Ndaw si tamit daal di kontaan ci le fait que jëkkër ji daal di jàppale menuisier bi. Mbokk internet yi, ñuy dawal di dawal di dawal, ñu jékki-jékki xale bu góor bi tamit liggéeyam dem ba gën a saturé. Bi liggéeyam bi gënee saturé nag, muy dem séminaire de mission, yaa ma gën a xam, homme d'affaires rek du toog daanaka. Li muy dem réunion d'affaires mooy ëpp, wala li muy dem voyage d'affaires dafay bëri. Du coup moom deux fois par semaine la daan yendu ci kër gi rek, li ci ëpp yëpp da daan nekk bureau soit wala mu dem voyager. Léegi nag comme menuisier bi moom mu ngi ci buntu kër gi, moom moo daan ñëw wala boog ku jigéen ki moo ko daan woo pour mu koy wéttali. Bu ko defee ñuy añadoo ñoom ñaar, ñuy attaaya, ñuy toog di waxtaan, di toog di waxtaan. Léegi nag xale bu góor bi muy DG bi ci la commencé di gis li nga xamante ne si mooy changement ci jabaram. Nee na xale bu jigéen bi kii watul daal, sawaratul ci moom noonu. Nee na su may kaf du reetaan, affaire yooyu noonu. Ba pare nag nee na ma toog di añ bés, mu jékki-jékki ne ma: "Waay yow, ana diw?" Mooy turu menuisier bi. Mu jaaj ne ko: "Ana diw? Diw de gisuma ko sax." Mu ne ko: "Ah bon, gisoo ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Waa diw lu mu fi def?" Mu ne ko: "Diw de fi lay añee boobu ba tey." Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Nee na man tam ma ne: "Ah, gisuma ci problème, garaawul, day wéet." Nee na après mu toog ba si ne ko: "Man de diw su ñëwee day toog di ma attaayaal di waxtaan, te yow moom munoo waxtaan." Neen di ko tooñee naan ko: "Diw su ñëwee day toog fii di ma attaayaal di ma waxtaanal, may ree rek, te yow munoo waxtaan, da ngaa gàtt wax." Nee na góor laa, ma gis sama bopp, mais garaawul, ma ne ax garaawul, moom jigéen la, mën naa ko comprendre. Nee na sama xel commencé di ñaaw. Léegi nag nee na ñu toogaat tuuti, mu jékki-jékki ne ma: "Yow munoo dem salle xanaa nga commencé di yokk say musculation comme waajee?" Mooy menuisier bi ba tey. Nee na comparaison deuxième fois de plus. Nee na affaire bi choqué waat ma, mais waxuma dara aussi tamit, ma bàyyi mu sedd. Mais nag sama xel commencé na di ñaaw, parce que à chaque fois sama jabar mu ngi topp di ma rabâcher les oreilles ak beneen góor: diw góor kii am na lii, diw góor kii am na laa, yow amoo ko, yow da nga gàtt wax, yow neexoo wax, amoo muscle, te kii am na muscle, affaire yooyu noonu. Nee na boole ma ci ay wax.
Nee na bés ñëw benn fajar, ma génn dem di dem benn réunion bu urgence sax, réunion d'affaires laa doon dem. May génn, ma fàtte li nga xamante ne si mooy classeur bi ma defoon sama document yi ak partenaires yi. Nee na ma fàtte ko ci kër ga. Nee na ma départ. Bi mu rombee menuisier bi ci bunt bi nag, mu daal di dem liggéeyi, ñun saafonte, mu dem. Léegi bi mu demee nag ba ci digg ba, ci la wàññeeku nag, gis ni que moom dafa fàtte classeur. Moo wàññeeku ba ci buntu kër gi. Bi mu wàññeekoo, mu dugg ci biir kër gi. Bi muy dugg, parce que mu ngi gaare otoom ci buntu, parce que da doon génnaat. Léegi mu ne wax naa dugg rek jël ko. Mu dugg nag, dem ci néegam, fekk jabar ji di ko tromper ak menuisier bi. Mu fekk menuisier bi ci kaw jabaram. Affaire bi métti ko, mu def ko choc. Mais nag moom nee na en fait waxu ci dara, parce que mu ngi doon njort quelquefois tamit yenn réaction jabar ji que ni c'était pas normal, mu koy comparer ak menuisier bi ak yooyu. Nee na ma xëcc chaise, toog ci seen wet, jàkkaarloog ñoom. Nee na biñ ko gisee, ñoom ñëpp ñu tiit, ñoom ñaar ñëpp daal di yuuxu, ku ne daal di dar sa gémmiñ ne allahu akbar, parce que ku ne ci ñoom xam nga ne que moom ji na la teraanga, te it jiwu la lu ñaaw loo xamante ne si yow tey ji war nga koo fayee lii, kii di tëdd ak jabaram wala jabaram di ko def lii ak menuisier bi leen. Nee na mu ni leen: "Diw, yéen a may def lii." Nee na pat mun leen continuer leen li ngeen def. Nee na ñu rus, jabar ji nekk di jooy, ku góor ki mënula siggi. Nee na mu ni ko góor ki: "Làmbal sa poche nga wax ma ñaata nga yor." Nee na mu làmb poche am, ne ko comprendre. Mu ne ko: "Dama ne nga làmb sa poche nga génne li nga yor." Nee na mu làmb poche am, moom menuisier bi génne, yor lu dul ab 1000 francs, benn papier, benn kii billet 1000 francs la yor. Mu ne ko: "Billet bi nga jor, jox ko sama jabar, nga jug nga dem sa yoon." Nee na mu jël billet bi jox ko jabar ji, jabar ji jël billet bi, moom mu daal di daw dem, moom menuisier, parce que boobu tamit gàcce mu ngi koy rey. Mu daal di jug ne jabar ji: "Pourtant de bi ma lay takk, dama ñëw ba ci yow, ma ne la caaxaan taxumaa jóg. Moo ne su ma caaxaan taxoon a jóg, su ma neexoon ma fowee la, baa ma fowee xale jigéen yu mel ne yow, parce que am naa xaalis bi, am naa les moyens, je pouvais le faire, mais defuma ko. Dama ne la dëgg moom, dëgg laa la wax. En fait dama ne la farata moo ma tax a jug, ay tànki caaxaan taxumaa jug, soxna laa bëgg. Nga ne ma waaw, ma ñëw ba sa kër yónnee teral la ci diggu àdduna bi yëpp, tey nga may fayee lii, mais nag baax na." Nee na mu génn dem continuer réunion moom. Jabar ja ne fa di jooy. Nee na ñu teg ci 2 fan, jabar ji ñëw sukku, jébbalu, baalu, waaw, patati patata, di jooy di jooy. Nee na moom boole ci ay xam heure bu xëyee rek day yëkkati 1000 francs teg ci kaw commode bi fi mu daan teg dépense am, daal di dem. Nee na mu koy def ay semaine. Jabar ji jékki-jékki ne ko: "Waa diw, man comprendre ma de, lu tax yow léegi 1000 francs ngay teg ci kaw kii bi?" Mu ne ko: "Du 1000 francs nga ma jëndee, waa ji nga ma jëndee 1000 francs la la jox, moo taxoon moo la gënal que man sama 15 000 ak wala sama 20 000 yi ma la daan tegal fii dépense." Mu ne ko: "Léegi saa yu ma xëyee 1000 francs la lay tegal, te su ma wàccee naa fi fekk sama añ, naa fi fekk sama reer, bu dara manqué. Jus bi nga daan defar aussi tamit na nga ko defar." Nee na ma dëkkeek ndaw si noonu. Ndaw si nag 1000 francs, ku ne xam nga ni mënul dara, mais nag mu sonn ci ba bëgg a dee. Mu ne ko nag: "Duma xaawi sa sutura, bu la neexee nag yow nga xaawi sa sutura mu yow ndaw si." Nee na ndaw si di muñ lool ay weer. Nee na ndaw si commencé di jeexan, fu mu toll di ko jooytu. Moom nangootu la bokk ak néeg ndaw si parce que seexlu na ko, mais it bëgg koo bàyyi muy dem muy xaawi li nga xamante ne si mooy suturaam. Daf bëggoon ndaw si si jëmam daal di maar ñaan baat. Ci la ndaw si nag daal di maaree, woo ay parents, ne ko nag moom daal day ñaan baat, parce que ndaw si nag dem fa ne leen ko góor ki dafa changé, ah dafa lii, dafa laa, dugg na fii, génn na fii. Parents yi nag woo ko góor ki di ko laaj ne ko: "Yow, nan la affaire yi demee nii ba nga changé nii, wala nu mu fa kiiwee nii?" Mu ne leen: "Papa changé wu ma de, yaay changé wu ma de, na leen seen doom wax li ma def." Nee na ñu laajaat seen doom, doom ji ne leen moom deful dara. Nee na ñu laajaat ko góor ki, ku góor ki ne leen: "Laaj leen seen doom." Ñu laaj seen doom rek, seen doom sëmboo ay rangoñam, ne leen: "Waaw, daf ma fekk ma koy trompé ak diw." Nee na ñu xas doom ji ba mu ràpp. Léegi na doom ji ne moom daal sëy bi na tas, parce que gàcce gi mënatu koo dégg ko. Ba pare nag ku góor ki mu ngi koy xoxatal di ko mbugal, n'est-ce pas? Nee na mu ngi koy xoxatal di ko mbugal, te moom daal affaire yi fi mu ne ni métti na, mënatul loolu. Léegi nag bi mu xamee ni que ne loolu na nag gaaw, xale bu góor bi tamit daal di koy may baat, parce que moom tamit nee na ay seede la bëggoon ak yooyu rek, mu daal di koy may baat, ne ko: "Boo gisee guru nga yéel ci àdduna, trahison métti na, mais bii tamit wax fa dëgg neex Yàlla, trahison mënees na koo gën a métti. Xaw ma boog gëmuma ni trahison mënees na koo gën a métti." Ndeysaan, nga jël sa jabar, nga def ci moom alal, def ci moom li war ci moom, jël ko teg ko ci condition yu normal, dara manquéwul daraam, mu di la tromper ak koo xamante ne si ni li nga ko mënal xaaj bi moom mënul ko. Moo lay wan ni qu'en fait jigéen daal kenn xamul lu mu bëgg. Ndeysaan, amaana bu doon menuisier bi moo ko takk, fu mu toll dina ne ko: "Yow mënoo xool ci diw mi ni mu def ba am alalam ji, mënoo xool ci lii." Maanaam ñun nous sommes des personnes yu nga xamante ne si éternellement insatisfaites la ñuy nekk, ay personnes yu insatisfaites éternellement. Waaw, kenn daal du mën a xam li nga xamante ne si moom lañ daal di bëgg. Sëy yi nag ndeysaan dinay mitti mitti goo xamante ne si des fois man gisoon naa ci koo xamante ne si jabar ju mu takk wàcc. Kooku jabar ju mu takk bu xëyee wàcc la. En fait liñ ko mën a compter cap koñ ba jabar ëpp na six ci koñ ba rek laa wax nag, xaw ma ñi ma xamul. Moom bu la takkee daal.
Foo jaar un mois, 2 mois, 3 mois mu neex, après nga bàyyi. Am naa ci koo xamante ne si ndeysaan famille moom dañoo bañoon ba dagg, bañ ba dagg, ne ko bul dugg ci sëy bi parce que kii fase na ñetti jabar. Mu ni moom da ciy dugg, ñu bàyyi ko mu dugg, ndeysaan am ca benn doom. Affaire yi commencé di ko sonal, ku góor ki commencé di ko sonal, mu ni nag moom du dem, na ko ku góor ki may baat ngir mu mën a roñ bagage yi. Ku góor ki tamit ne moom du ko may baat parce que bu ko mayee baat day obligé bàyyi ko chambre à coucher yeeg yooyu noonu yëpp. Xoolal loolu, ku góor ki nee na su mayee ko jigéen ki baat, ku jigéen ki yaay doomam dafay yóbbu chambre à coucher te day yóbbaale li nga xamante ne si mooy kër gi. Te ku góor ki moom tamit homme d'affaires bu riche la, macha Allah. Xam nga ni que nit takk la te yéenew la bari na ci réew mi. Parce que dama xam ne chambre à coucher mooy lan, lan mooy chambre à coucher? Di ab lal ak armoire. Nga ne que nit ki nga xamante ne si moo la sukk jural sab doom, nga ne yow yéene woo ko ba naan su ma ko teelee fase day yóbbaale lii. Kon moom na may bàyyi ba mu ñaanal ma baat, su ñaanee baat nga xamante ne si day mën a dem te du yóbbu dara. Ah, man de nit ñi jaaxal nañ ma sincèrement. En tout cas daal nit ñi ñooy nit ñoo xamante ne si kenn xamul luñ bëgg, kenn mënul dab seenuk bànneex rek. Nit yi da ngay def lii ñu ni lële, nga def lële ñu ni lële. Moo tax daal Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, di ñu booleeg ay nit yu gën, nit yu ñu dul war, nit yoo xamante ne si duñ ñu jam paaka ci li nga xamante ne si mooy los. Parce que nit kii di menuisier bi ñu jël la financé la, ama woon atelier ngay wër di taxawaal, mooy yëkkati ay millions teg ko sa loxo ne la demal nga jëndi bois importé bi, nga jënd sa bois local, nga ñëw daaj fii sa atelier sama buntu kër. Xoolul bureau bi mën na koo déranger, xoolul këram gi ni mu rafetee, xoolul muram yi rafetee, xoolul dara, ne la daajal fii, ubbi buntu sa biir néeg, ngay xëy di añ si ci biir këram ba tey waxut, ngay attaay si ci biir këram ba tey waxut, ngay yegg ba ca kaw jabaram, ca néeg ba muy tëdd ak jabaram. Aya gore di kay nag, bind leen ma seen commentaire, mbokk internet yi, ci bind leen ma ci seen commentaire lépp lu ngeen ci xalaat rek, à vous de juger. Bind leen ma li nga xamante ne si mu ngeen ci xalaat. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Ka Ali, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Aminata Si Mbaw, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Gi dalam Kanasatu Tata Aminata, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Oli Faye, maa ngi koy ziar bu wér a wér, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Fadel Fali, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeli Fall aussi ziar naa ko bu wér a wér. Nato Ma Touré, maa ngi koy ziar bu ndaw bey, maa ngi lay ziar. Fatou Sey, maa ngi koy ziar. Pape Modou, ziar naa ko. Sophie Diatta, Pape Modou encore. Youssou Musu autant, maa ngi koy ziar. Kër Bassin, maa ngi koy ziar. Moom nee na du Kër Bassem, dàkkuma Kër Bassem. Man j'ai pas compris li mu bëggoon a bind en fait. Kër Bassin laa dëkk. Ah, dëkkuma Kër Bassem, Kër Bassin laa dëkk, d'accord. Ladiane, maa ngi lay ziar. Pape Modou aussi ziar naa ko. Ousey, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Wade, ziar naa ko. Yéen ñëpp seen tur yi aussi buy mën di clair rek day gën a daal di neex, macha Allah. Tur yi ngeen di bindee message, bu ko defee man dinaa leen di mën a lire bu baax a baax, di leen mën di nuyu. Jeewo Keita, Leena Thiaw, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Jeannette aussi ziar naa ko. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Mbokk internet yi, di ziar Debbo bu baax a baax, moo nekkoon ci équipe technique bi. Ziar ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci kii bi rek, ci équipe technique Thiès Info bi, di leen wax ni que bon retour ñi nga xamante ne si ñooy ñibbisi ci màggal gi. Yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm, incha Allah rabi, ñu jógee fa si jàmm, ñëw fekk fii nii jàmm ak salaam, xéwal gu bare bare ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca jaa ngeen jëf, ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité Kawtef. Bonne suite de programme sur Thiès Info International.